Dalal ak jàmm ci sa canal Italiano Wolof. Encore une fois, dalal ak jàmm ci sa format bu bees, Révolution des jeunes sénégalais. Émission bu bees la, ma commencé ko ci canal bi tey. Ni ma ko tuddee mooy Révolution des jeunes sénégalais. Pourquoi? Parce que dañoo toll ci moment boo xamante ne sunu moment la, ñun jeunes sénégalais yi. Moment la boo xamante ne Sénégal buy soppeeku, ñun jeunesse bi ñoo ko war a changer. Mais jàpp ma ne sunu ay wayjur, peut-être sunu papa wala sunu yaay moo ko war a def, parce que ñoom seen wàll wéy na. Li nga xamante ne moom laa fiy wax nag muy actualité yi nga xamante ne moo xew ci monde bi ak Sénégal, sama point de vue, c'est-à-dire bu dara xewee ci semaine bi, bu ma ñëwee dinaa wax, décortiquer, wax leen nan laa ko xalaatee. Li tax aussi ma gën koo def, bu fekkee jeunes yi gis nañ seen moroomu jeune mu toog di wax, peut-être ci lañ koy gën a mën a teewlu, ci lañ koy gën a mën a comprendre que ni mag bu taxawee di wax. Bu fekkee ndaw ni yow moo taxaw di wax ci loo xamante ne dafay jariñ sam réew, dafay jëmale ci sam réew kanam, di ko wax aussi ci langage boo xamante ne di nga ko mën a comprendre, jàpp naa ne loolu aussi dina nekk loo xamante ne luy am solo lay doon. Bitim réew da nga fiy nekk jeune di gis tubaab yi ni ñuy toppatoowee seen ay doom. Bu fekkee Sénégal, boo seetaanee télé, li nga xamante ne moom ngay gis mooy ay gone yu tuuti nekk ci mbedd mi, duñu am sax lu ñu lekk, ñenn ñi di yor ay pot di yelwaan. Bu fekkee bitim réew, boo xoolee seen ay jigéen, dañ leen a aar, protéger leen. Sénégal, booy seet jigéen, arme de combat lañ ko def, di ko utiliser. Kii naan fii la bokk, fee la bokk, kii naan fii la jaar, moo def lii wala deful lii. Te bu ñu fàttalikoo bu baax a baax a baax ci at yi nga xamante ne moo weesu avant 2019, du ma nekk ci 1900 yi, jigéen dañ ko respecté woon. Am na ci yenn yoo xamante ne sax dañ ko doon rus di wax ci penc mi. Léegi nag toll nañ ci moment boo xamante ne mën naa ne kersa sax, mën naa ne dafa commencé di wàññeeku, ñu jëmale ko ci jigéen. Li nga xamante ne moo ko waral nag, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Je pense que ne du jar may utiliser yenn détails pour ngeen mën a comprendre bu baax a baax. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi, da ngay xool bitim réew, seen tali yi ni ñu ko defaree. Sénégal, boo seetaanee, ay accident lañ lay wax, ay 40, 29, 6, 30 morts. Mu nekk ay morts yoo xamante ne du neen, parce que kenn ku nekk ci ñi faatu mënoon na defar société, mënoon na defar Sénégal. Kenn ku nekk ci ñoom, peut-être bu fekkee benn chef de famille la, ñàkk bakkanam noonu ci zéro, famille bi kan moo leen di yor? Bu fekkoon ne kenn la koo xamante ne moom lañ yaakaaroon ci famille bi, famille bi yépp moom lañ yaakaaroon, accident bu ñëw ci lu terre à terre mu dem noonu, kooku kan moo, famille boobu noonu kan moo koy taxawu? Famille boobu kan moo koy supporter? Doom yooyu noonu fan la ñuy jàngee école? Doom yooyu noonu kan moo leen di tette ba ñu jàng alxuraan? Kan mu nekk ay question yoo xamante ne des fois dañ ko war di poser, parce que question yu ama am importance la. Parce que ñi faatu nekkuñ ñoo xamante ne peut-être amuñu njariñ société bi. Non, non, ay père de famille lañ, ay jeunes yoo xamante ne mënoon nañoo màgg defar Sénégal, mënoon nañoo màgg jariñ suñu réew muy réewum Sénégal. Ba ci man mii di wax ak yéen ñi nga xamante ne yéen a may seetaan, kenn ku nekk ci ñoom aussi mënoon nañoo jariñ. Mais malheureusement gis nañ ñi nga xamante ne noonu la fa demee. Da ngay nekk bitim réew, gis ni ñu def seen système bi, ni ñu ko organiser, gone yi ni ñuy demee école, seen système d'éducatif aussi ni ñu ko planifié, nga xamante ne bu ñuy jàng dañ lay jàngal sa culture réew, jàngal sa histoire réew. Da ngay ñëw ba Sénégal di wax ne peut-être Maba Jaxu Ba, kenn du xam kuy Maba Jaxu Ba, Lat Joor, kenn du xam kuy Lat Joor. Ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a xam Sénégal, ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, Seydi Hadji Malick Sy, Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Omar Foutiyou Tall wala ñeneen, Al Mahdiyu, je pense que ne ñooñu waxtaankat yi ñoo tax ñu xam leen. Ñi nga xamante ne dañuy waxtaani seen sëriñ, ñooñu ñoo tax ñu xam leen. Te ñooñu jàpp ma ne seen rôle la ñoom ñu xamal ñu suñu ay maam, mais école Sénégal moo ñu war a xamal ñan ñooy suñu ay maam. École Sénégal ñoo ñu war a xamal ñan ñooy tirailleurs yi, au lieu que ñu ñuy xamal nan la peut-être Hitler doon def ci première ou ci deuxième guerre mondiale, nan la doon nan. Amaluñu importance, amaluñu importance. Mu nekk loo xamante ne dañ koy gis, te buñ koy gis aussi dafa nekk peut-être benn barigo boo xamante ne da nga ko def ci taatu robinet bi. Lu ndox mi di gën di sotteeku rek, daanaka mën naa ne niveau bi dafay gën di yokk. Bu demee ba fees nag dafay tuuru. Moment bii nag dañ cee toll, te jeunesse su Sénégal toll nañ ci moment boo xamante ne ci 2023, 2024 foofu la Sénégal war a soppeekoo.
Foofu la Sénégal war a jëlee beneen yoon, foofu la Sénégal war a jëlee beneen destin. Te képp koo xamante ne taxaw nga ngir gunge ñu ci loolu, ak koo mën a doon, ak religion boo mën a bokk, ak tarixa boo mën a bokk, ça ne nous intéresse pas. Li ñu intéresse rek mooy fi nga xamante ne foofu nga bëgg a yóbbu Sénégal. Li ñu intéresse rek mooy programme bi nga xamante ne moom nga tenir ngir yóbbu fa Sénégal. Te nag bul inquiété wu ci sa bopp, xanaa loo xamante ne dafay jóge ci suñu borom directement. Mais bu fekkee loo xamante ne dafay jóge ci kàccoor wala ci saay-saay moom, taxaw nañ carrément ngir défendre, taxaw nañ carrément ngir protéger la. Je pense que ne su ma waxee di ngeen comprendre bu baax a baax fi nga xamante ne foofu laa jëm. Daanaka mën naa ne point yooyu moo waral ñu andi format bu bees boo xamante ne dinañ wax ci langage boo xamante ne jeunesse bi dinañu dégg te dinañu comprendre. Di leen wax ngeen ñuy xaar chaque mardi incha allah, dinañ leen ko defal incha allah, décortiquer leen situation yi nga xamante ne mooy xew ci suñu réew mi, réewum Sénégal, ak monde bi aussi, ak suñu point de vue. Bi nga xamante ne moom laa bëgg a njëkk a wax mooy campagne bi nga xamante ne Ousmane Sonko amal na ko. Ci benn côté nag jàpp naa ne réussite am na ci, ci beneen côté aussi jàpp naa ne échec am na ci. Bu ci nekk aussi dinaa wax pourquoi ma ne échec am na ci. Fi may commencer mooy pourquoi ma ne échec am na ci, muy dañoo nekk ci un an de l'élection présidentielle, te leader bu nekk bu fekkee da nga war a def campagne, li waroon a nekk discours bi mooy bu ngeen ma falee nii laay def Sénégal, bu ngeen ma falee lii laay liggéey, bu ngeen ma maanaam wax programme yi, bu ko defee ñu comprendre kii nii lan la bëgg a def. Beneen candidat aussi ñëw, ku ci mel ni peut-être Khalifa Sall, bu ngeen ma falee lii laay def Sénégal, bu ngeen ma falee lii laay def. Peut-être keneen ñëwaat muy Mimi Touré, bu ngeen ma falee lii laay def, bu ngeen ma falee lii laay def. Bu ko defee Sénégalais yi xool xalaat ki nga xamante ne jàpp nañ ne programme am moo ëpp solo, ñu votel ko, gunge ko aussi, di ko contrôler encore une fois ba xam li nga xamoon wax li nga xamante ne diggoon nañu ko dina ko def. Moment bi loolu moo waroon a nekk suñu discours, mais au lieu que loolu nekk suñu discours, discours bi mën naa ne dañ koo changer. Changer boobu nag daanaka mën naa ne dafa am beneen pexe boo xamante ne moo lalu ci suuf. Muy lan? Muy avant 2021, Ousmane Sonko 8 ans la convaincre Sénégalais yi. 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, muy 8 ans la convaincre Sénégalais yi. Ci ñett la leen convaincre. Bi ci njëkk mooy ci discours, beneen bi nga xamante ne moo ci topp mooy ci comportement, beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy ci nangoo liggéey. Discours bi mooy lan? Muy won jeunesse su Sénégal ne leen Sénégal fi nga xamante ne foofu lañ koy gis mën na fa dépasser, mën na ko dépasser, parce que lépp loo xamante ne monde bi am nañ ko rek wala pays développé yi am nañ ko ngir seen réew jëm kanam, Sénégal da koo am ba doyal. Kon dans ce cas là bu fekkee am nañ koo xamante ne bëgg na réew mi, taxaw na ngir defar ko, mën nañoo dépasser fi nga xamante ne foofu la ñu nekk bien sûr. Beneen bi nga xamante ne moom la convaincre mooy comportement, mooy def mooy bi nga xamante ne dàq nañ ko, xool nañ fa mu jaar yépp, amul benn taq-taq boo xamante ne taqal nañ ko ko, mu nekk ku pur, ku set wicc. Dans ce cas dinañ ne ki nga xamante ne nekkoon na ci point boo xamante ne mënoon na am lu mu bëgg ci àdduna, te pourtant yiw jub la fa doxalee. Dans ce cas là bu fekkee ne dénk nañ ko suñu réew aussi dina ko defar. Beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi mooy ci liggéey. Ci liggéey, pourquoi ci liggéey? Parce que fi nga xamante ne foofu la juddoowul Ziguinchor, juddoowul Ziguinchor mais Thiès la juddoo, mais nag Ziguinchor fa la passé jeunesse am, mais nag mooy réewu cosaanam, mën naa ko tuddee noonu. Voilà, bi nga xamante ne jege na élection présidentielle, mënoon na ne non non, man ni ma toll du ma dem di nekk ay maire, mais damay dem nekk président parce que mooy niveau bi nga xamante ne mooy niveau bi gën a kawe. Mais dafa woon jeunesse sénégalais ne leen bu fekkee ne liggéey taxaw na, bul choisir liggéey bu mag ak liggéey bu ndaw, liggéey taxaw na, demal nga liggéey. Mooy lan? Élection présidentielle taxaw na, mairie taxaw na, ma dem jël mairie. Donte ne aussi mën naa nekk lu ndaw ci benn image bi nag, mais nag tuutalu ko. Te bi nga ko jëlee automatiquement gis ngeen changement yi nga xamante ne mi ngi commencé di ko def. Mu nekk loo xam mu def loo xamante ne aussi Thomas Sankara defoon na ko, parce que Thomas Sankara bi mu nekkee président ci réewu Burkina Faso, Burkina Faso Haute-Volta la tuddoon, tur boobu noonu tubaab yi ñoo ko ko joxoon. Bi mu toogee li nga xamante ne moom la njëkk a def directement mooy changer turu réew mi. Ousmane Sonko bi mu toogee li nga xamante ne moom la njëkk a def mooy tur yi nga xamante ne tubaab yi ñoo ko fa bàyyi woon da koo soppi.
Beneen bi nga xamante ne moo ci topp aussi, naa ci def vidéo. Je pense que ne gis ngeen Sonko di dawal vélo. Est-ce que xam ngeen ne Thomas Sankara bu doon dem ci réunion yi boobu noonu dañ koo fal, vélo la doon yóbbu di dawal, vélo la doon yóbbu di dawal. Dinaa ci ñëw incha Allah, gën ko décortiquer. Kon kooku noonu ci liggéey ak comportement ak jikko ci la convaincre Sénégalais yi. Mais ñu ñëw ba 2021 nag, ñu am loo xamante ne dañ ko taqal. Loolu mooy lan? Benn ndaw moo ñëw ne dafa yegg ci kawam, mu nekk loo xamante ne dafa yéeme, kenn mënu koo gëm. Ñu dox ba Yàlla setal ko. Bu fekkee dem nañ ba mu set nag, je pense que ne combat boobu noonu waruñu ko bàyyi, mais war nañ ko relancer tuuti. Programme bi nga xamante ne moom lañ doon doxal ci 8 ans yi nga xamante ne moo njëkk, ñu andiwaat ko, continuer ko. Suñu maam yi nga xamante ne dañ naan waa ji yeekatu fitna la, ñu won ko programme bi. Suñu yaay yi nga xamante ne dañoo ne yeekatu fitna la, ñu won ko programme bi. Suñu papa yi nga xamante ne peut-être dañ ne waa ji yeekatu fitna la parce que discours yi muy tenir, ñu won ko programme bi nga xamante ne moom la tenir ak fi nga xamante ne foofu la bëgg a yóbbu Sénégal. Dans ce cas là, bu fekkee ne gis nañ programme boobu noonu, mën nañoo changer avis. Mais dossier bi wala document bi mun, je ne pense pas que ne donte ne aussi tax na ñu bari découvrir ko ba avis yu bari changé, mais li nga xamante ne moo ëpp solo mooy programme bi nga xamante ne moom lañ tenir. Te je pense que ne ñu baree bari di ko critiquer, bu fekkoon ne lire nañ programme bi, critique yooyu noonu du xew, du xew. Kon dans ce cas là, léeg-léeg aussi dina baax ñu xaw a yëkkati tension bi tuuti ci wax jooju noonu, mais aussi warut a tax benn yoon ñu fàtte fi nga xamante ne foofu la ñu war a, maanaam programme bi nga xamante ne peut-être moom lañ tenir. Loolu moo tax ma ne ci benn côté am na partie boo xamante ne mën naa ko tuddee partie échec. Échec boobu nag du échec gu moom kese, mais suñu échec Sénégal gépp la, échec Sénégal gépp la, Sénégal gépp la, échec Sénégal gépp la. Mën naa ko tuddee noonu aussi. Beneen bi nga xamante ne aussi mën naa ko tuddee réussite mooy woote na, mbooloo mi wuyu ko, te tenir na fa benn discours boo xamante ne aussi nekk na ci position boo xamante ne nekkatul n'importe quoi ci réewum Sénégal. Non, non, dafa nekk doomu aadama boo xamante ne mbooloo ñoo topp ci kanamam. Dafa nekk doomu aadama boo xamante ne mën naa ne, mën naa tudd sax peuple moo nekk ci ginnaawam. Kon dans ce cas là, mën naa ne laal ko moom dafay mel ni laal xalu safara. Voilà, dafay mel ni laal xalu safara aussi. Peut-être aussi tenir na fa discours boo xamante ne aussi discours bu ama am solo la. Voilà. Mais nag, comme ni mu ko waxee sànq, discours bi nga xamante ne moo mën a convaincre parti bi nga xamante ne peut-être des na, mooy discours bi nga xamante ne moom lañ teniroon entre 2014 ba 2021, donte ne 2021, 2022, 2023, lu ci bari aussi jóg na fi coow li, mu nekk loo xamante ne lu catastrophe la ba ay mort am fi, mu nekk loo xamante ne aussi lu yéeme la. Mais ñi nga xamante ne aussi ñooy jouer ci parti boobu ngir peut-être ñi far ci moom ñu di leen, maanaam ñu di leen fàttaliloo objectif bi nga xamante ne moom la ñu am aussi, dinañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, parce que bu fekkoon ne discours boobu mooy continuer ba tey, je pense que ne li mu convaincre sax dina convaincre lu ko ëpp. Voilà, kon aussi parti boobu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Bëggoon naa wax aussi ci livre bi nga xamante ne Cheikh Yérim bind na ko, wax ci sama point de vue, mais peut-être temps bi moo ñu ko mayut. Mais nag incha Allahu taala, ci mardi bii di ñëw aussi dinaa ñëw ak yéen ci actualité yi nga xamante ne xew na ci Sénégal, peut-être monde bi, di ko wax aussi ne ci méthode bi nga xamante ne moom laay waxee mooy méthode jeune, c'est-à-dire méthode gone, gone goo xamante ne li mu xalaat rek ak fi nga xamante ne foofu lay xoolee Sénégal, foofu rek lay waxee incha Allah. Kenn ku nekk ci yéen aussi mën na critiquer, kenn ku nekk ci yéen aussi mën na joxe point de vue. Li ñuy wax aussi duñu ne dëgg la à 100%, duñu ne du dëgg à 100%, mais benn laayante biir la boo xamante ne dama ko def jëmale ko ci jeunes yi nga xamante ne dañ may suivre. Fi ma koy tëjee nag mooy moment bii sunu moment la. Moment bii mooy moment bi nga xamante ne mooy moment idéal ngir soppi Sénégal. Moment bii mooy moment idéal ngir soppi xar kanamu Sénégal, mooy moment idéal ngir am sunu indépendance, mooy moment idéal pour récupérer li nga xamante ne ay siècle ak i siècle ñàkkoon nañ ko, te mën naa ne ak nootaange rek teg ñu ko. Te bu leen fàtte benn yoon aussi que ni nootaange googu jóge guñ ci benn yoon, ba tey ñu ngi ci nootaange googu noonu aussi. Di leen wax ne képp koo xamante ne taxaw na ngir jëli ñu ci nootaange googu noonu, bu leen hésiter benn yoon ci défendre ko, bu leen hésiter benn yoon aussi, wala bu ñu hésiter benn yoon aussi ci protéger ko, incha Allahu taala. Di leen jox dig daje ba mardi incha Allah.
Ci seen nouvel point révolution des jeunes sénégalais. Wa axiru da'waana alhamdulillahi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.